Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoo képp koo xam ne nii yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag, dañu ñëw ci buntu bi ñu newoon ba léegi, muy buntu njaay ak lu ci aju. Xam ngeen ni ñëwoon nañ ñëw ak yéen ci ñaari way jaayante yi, ki nga xam ne day jaay ak kiy jënd, ci li nga xam ne buñ ko sartantee dees na ko nungu ak li nga xam ne buñ ko sartantee deesu ko nungu. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci xukkumul xiyaar, mooy àtteb tànn. Tànn mooy bu ñu nee tànn loo, mooy ñaar ñiy jaay, kii nga xam dafa jaay, kiy jënd. Tànn loo gi mooy mu tànn jël lim ko jaay, d'accord ci dem, wala mu ne ko kat li nga ma jaay neexuma, dama koy xàcc. Loolu lu dagan la ci am njaay, ndax dañuy wax ni aji jaay ji ak aji jënd ji, li feeg ñi ngi ci jataay bi nga xamee ne fi la ñuy jaayante ko jëndante, te taqalikoo wuñ, ñoom ñaar taqalikoo wuñ, ñoom ñu ngi ci li ñuy tuddee alxiyaar, mooy tànn gi. Bu ko ko joxee, bu xoolee ni lii mooy ni mu ko bëggee, mën naa daal di dem. Waaye bu fekkee ni xool na ko bokkut ak ni mu ko bëggee, mën nañoo daal di firi njaay mi. Yonent bi dafa wax ni ñaari way jaayante yi ñi ngi ci xiyaar, ñi ngi ci ak tànneef, lu fekk teqalikoo wuñ ñoom ñaar. Lu fekk teqalikoo wuñ rek, njaay mi mën naa bañ a wéy. Bu neexee kiy jaay wala kiy jënd, kenn ku ne deltu ci ginnaaw. Mu ne nag bu fekkee ñoom ñaar tàqalikoo nañ te kenn ku ne la nga def mu dëggu ci yow, yonent bi ne yàlla na Yàlla barkeel loolee doxoon seen diggante ci seen njaay mi. Waaye fekkee am na luñ ci nëbbu ñoom ñaar, ñoom ñaar kenn ku ne yaa ngi ci aj loo xam ne nekkul dëgg, mu ne nag barke boobu yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala effacé ca njaay moomee. Moo tax ku bëgg di def commerce, di jaay, njaay ma di dox, nañ ci sàmmanteeg ak dëggu. Bu ko defee kon ñaanu yonente boobu dina tàbbi ci sa njaay mi ba loo jaay Yàlla dana ci def barke. Kon aji jaay ji ak aji jënd ji, li feek teqalikooguñ ñoom ñaar rek, ñi ngi def li ñuy wax tànn, mooy bu ko neexee mu tàqali ko, bu ko neexee mu daal di koy wéyal. Bu fekkee dañoo sartante ab diir, lu demee ne mu jaay ko, mu ne ko feek 3 fan su ma gisee benn ayib danaa ko indi, maanaam nga xam ni sartante nañ tudd ab date boo xam ni date bu leer la. Isistarata ahadul baayihiina muddatan muayyinatan lil xiyaari fa tafaqa ala salika fa huma isan bil xiyaar xata tanqadiya al muddat suma yamdi al bayhu li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam al muslimuuna ala surutihim. Mu ne bu fekkee ñoom ñaar dañoo sartante, muy aji jaay ji ak aji jënd ji, ne diirub nangam suñ ci agsee su ma ci gisul sikk njaay mi wéy na, waaye ma ci gisee sikk nag njaay mi dañ koy daal di firi. Mu ne buñ xasee ba sartante lool rek, ñoom ñaar def nañ xiyaar, def nañ ak tànn, mooy bu la neexee wéyal, bu la neexee bàyyi. Suñ demee ba àgg ca diir ba nag, topp ñoom ñaar ñu daal di wéyal njaay ma, boobaa njaay ma wéy na ak tàqalu ko moom duutu ci amati, ndax kat la ngeen sartante woon wéyal ngeen ko, toog nga ab diir lim la jaay gisoo ci sikk, bu diir ba xasee jeex nag moom amatoo droit ñëw naan ko léeg lii. Loolu nag mooy almuslimuuna ala surutihim, maanaam jullit ñi lu ñu sartante ci seen biir rek dañ ko war a daal di wéyal. Njaayit dees na ko dindi, dees na xàcc, maanaam dees na def xiyaarit ci bu fekkee kenn ci ñoom ñaar dafa nax keneen ki nax boo xam ni dafa ëpp, kam mu nax ko lu tolloog bu xam ne bu doon jar, bu doon dar daal ñett, moom Wala bu doon jar ñaar, dolli na ci benn muy ñett. Ni ki mu jaay ko loo xam ne nii 15 la waroon a jar, waaye nag mu jaay ko 20 ginnaaw ba mu xam ko. Kon boobaa aji jënd ji moom la ñuy tànnloo. Bu ko neexee mu jël, mu firi ko, mu firi njaay mi ne delloo ma sama xaalis, ma joxaat la li ma jaayoon. Bu ko neexee mu jël loola ba noppi, waa ji remboursé ko li nga xamee ni moo ca yokk, maanaam li mu yokkoon mu remboursé ko loolu. Isaa xabana ahaduhuma al axira xabnan faisan bi an balaxa al xabnu asulusu fa aksara bi an baaxahu maa yusaawi xasrata bi 15 aw bi 20 masalan. Maanaam luy jar 10 mu bëgg koo jaay 15, wala luy jar 15 bëgg koo jaay 20. Kon boobaa ki nga xamee ni moom mooy aji jënd ji, fa inna lil mustari al fasxu awul axasu bil xaymati al mahlumati. Boobaa kon aji jënd ji moom la ñuy tànnloo. Bu ko neexee mu ni day xàcc, mu jox ko loolu, mu delloo ko xaalisam, wala mu ne ko kon delloo ma lenn li ki des ñu xayma ko ci laneen. Ndax dañuy bëgg li ñuy jaayante rek, maanaam kenn ku ne ci ñoom ñaar bañ a nax moroom ja, ba ak yemoo mën a am seen diggante. Naka noonu ku nax kenn nit ci li nga xam ne da nga koo naxee, da ngaa gis ni nit ki dafa doyadi, xelam moo doyadi, tax nga def ko noonu. Bis bu ñu ko yëgee moom it dañ koy tànnaloo, bis bu àndee xelam, benn mu jël loola, wala benn mu daal di xàcc koy. Loolu ba léegi ci xiyaar lay daal di ànd. Kon bu ko defee, xam naa ngir ñu bañ a guddal, fii la ñuy yem, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.